Nii léegi yooyu ngay seen mooy arrivé yi 125, 160 ba la ngay seen fële la jóge si regard bële, moo ñëw arrivé fii. Après day continuer pour dem ci fosse bi. Léegi 160 la, léegi 160 bi mooy continuer. Su ñëwee dañuy avancé tuuti, def ci benn site ba ci Ibrahima ne lay def benn regard, après mu continuer pour dem ci fosse bi. Léegi fosse bi moo nekk na le. Léegi tuyau yu mag yi moom, boo amee longue distance yi da ciy baax quoi. 160 bi moom boo ko amee mën ngaa mucc ci ay boucher yooyu, tuyau bi du bouger. Mais bu dee distance bu xaw a gàtt, boo amee 125 ba 110 baax na. Mais comme yii moom, grand route yi moom, tuyau bu mag rek moo ci baax. Waaw, bii 160 la, moo dem ci beneen regard bi. Ok, boobu moo nekk nii. Léegi 125 mooy génn ak 75 bi su ñëwee continuer ànd ak 160 bi. Ok, installation yi léegi ku si bëgg mën nga jël sama numéro rek, 77 508 23 37. Defal installation yu baax te rafet, évacuation yu yoo xam ne amul ay day boucher, amul yooyu. Raccordement ndox bi après di ngeen ko gis, nourrice lay doon. Canal bu ci am problème nga fermer ko.